Rumeur yi, li ñuy ñëpp di wax, xëy na bu ci jotee ma vraiment dina changer quoi. Mais daal ñun daal ñoo bokk benn la, mi ngi ci biir. Bon, yàgg naa ko seetaan, yàgg naa ko déglu. Vraiment nag xëy na lii erreur la boo xam ne xëy na egsi na. Donc daal may jéggulu quoi yéen ñëpp, xam nga, bu ko defee ñu dalal suñu xel, xam nga, jéem koo baal daal. Xëy na bu ëllëgatee lu mel ni incha Allah dootul am. Man daal loolu laa doon def daal pour daal jéggulu ko nag sunu mbokk la, sunu waay la. Maanaam la ma ne waa intervenir rek, xam nga, sànni ci loolu. Di leen Remercier aussi.
Waaw.
Bon, di leen sant.
Ndoye, nu mu demee noonu, Ndoye, nu mu demee noonu nag. Nañu bàyyi ñu wax nag, ñu waxtaan.
Yow fii doo fi yéeg, doo fi waxee. Xanaa ma wàcc live bi. Soldat waxu.
Moom mënta benn dem beneen live ngir Yàlla ak yonent bi.
Yow bàyyi maa ngi ñii rek.
Kooku ci kul naa la bokk rek, dañuy tardé. Mais gis nga man ma duggaat tuuti rek, wax tuuti.
Freedom waa raka waxal, man ma wax tuuti parce que man déjà xëy na gis-gis yi du benn, parce que man dégguma du ma wax lu mu tontu laa dégg. Xëy na dama déconnecté wu fan yii.
Léegi gis nga man Gis nga man, xam nga lan laa gëm, te man duma si wàcc si laa gëm. Man gis nga projet bi, ku ko gëm, même buñ la faloon président sax, da ngaa war a di défendre projet bi. Mais man lu ñu gën a metti mooy ñoom ñëpp bi ñu casé woo, kenn déggatu leen ñu wax. Voilà, waxu suuf boobu ñu bëggoon ñu teg ko suuf di ko wax, da nga doon xëy léegi lépp si kaw Sonko lañ ko doon këpp, te Sonko mérité wul lool. Ñoom ni ñuy def di défendre seen poste yi fi ñuy liggéey pour toog fa, dañ koy boole défendre poste yi, di défendre projet bi. Ça veut dire projet bi benn jëmm la, muy Ousmane Sonko. Parce que tamit bu Jomaay yàqule, du ni Jomaay moo yàqule, Sonko la ñu naan moo yàqule, parce que Sonko moo ñu joxoon Jomaay. Kon ñoom ñëpp ñi ne ci palais bi, ku yaakaar ni yow bu Sonko yàqule sa affaire dafay baax, yaa ngi nax sa bopp, sa da ngay yàqule comme moom. Kon nag gars yi nañ delloo si waat xel yi. Génn na wax, ñoo ngi koy bàyyiwaat xel, mais moom na xam ni ñoom ñëpp laa wax, ku dugg ci projet bii dem ba ci biir jikkoy kul naa commencé dugg sa xel mi, parce que àdduna dafay soppeeku. Brise palais dafa neex, nañ ko waxante, nguur dafay soppi doomu aadama. Ku ci brise palais jàpp ba nga fi bëgg génn jikkoy kuluna, ñun dañ lay teg ci pénc mi, waxtaan ak yow, yeddaat la. Bu dee fàqeet delloo si la, ñu fàqajat delloo si la. Loolu mooy problème bi. Dafa juum, nañ ko nangul juumam bi. Mais de man li ma jot gën a juum bii nag daf ko ëppi loxo, parce que ñun dofuñu, xam nañ langage doomu aadama, langage su corps xam nañ ko. Waaw, langage physique am xam nañ nit buy wax ak posture bi muy taxawee. Démb li mu doon incarné, xam nga, régime présidentiel la doon jéem a incarné, di lu ne mu naan di kilifa bu juumee, te yow kilifa ngay juum, ñemewoo tudd turam. Man loolu moo ma gën a metti. Voilà, yow nangoo tudd turu Sonko, yow ka la fa ki tax nga toog biir palais, nangoo tudd ba léegi tuddoo turam. Waa président lii, président la. Foog ngeen jox nit ñi cër. Génn nga wax, yaa ngi may dégg, xawma déggoo ma, mais génn nga wax. Li nga waroon def mooy nga génn taxaw ni damaa def erreur, damaa juum, patriote bi maa ngi leen jéegul, damaa juum, erreur laa def. Waaw, nit ñu nangul la. Mais gis nga seen rëy yi moo leen nar a sonal, moo leen nar a suul, moo leen nar a yàq. Sonko li mu mën si ñun, yéen mënu leen ko. Sonko day wax ak ñun, xola branche bi, courant bi di dugg suñu xol yi, ñuy xam li muy wax te du yëkkati baatam. Sonko gis nga bu mu génnee wax, nga xam ni Sonko wax na ba dee si suuf. Sonko dafa wax ba nit ñi te wax nañu ko fii, ku fi kulunaa kulunaa ñu tëggale comme kulunaa. Macky Sall moo ëppoon ay kulunaa 100 000 si dëng ak jubanti, musuñu si ne, te dañ daan dem si plateau di défendre li Macky Sall doon def si lu bon sax, dañ koy défendre. Yéen ñu fal leen ñu nekk si siraatal mustaqiima, di teg lépp si yoon, di jubal projet yi, di jub. Génn leen wax si projet yi, ngeen tëju seen bureau yi di naan ay président palais. Billaahi nii boon ko defee, Jomaay day xëy raxas leen yéen ñëpp si biti, parce que kulunaa yi ne foofu wër Jomaay ñoo leen gën a tàng 100 000. Te bu dee ñoom ngeen di topp, booy ba ngeen delluwaat leen si famille bi, mooy delluwaat leen si parti bi, ñu jël xalaat yeeg parti bi di ko defaat suñuy congrès, parti bi di wax ni ñuy politique Sénégal, parti bi di si wax. Ah, militant yi bokkaat si. Bu leen xeeb benn militant, bu leen romb benn militant seen oto yi ba yaakaar ni militant bi amul lu mu def si yéen. Yéen doo leen dara, def leen dool seen bopp, doo leen dara. Sonko moo tax ngeen doon dara. Kon nag respecté leen nit ñi, boo njuumee bu leen rëy.
Ngeen génn man juum naa, ñu nangul la. Kul naa buñ fi fal wala ministre buñ fi fal, nga wax li nga ni mën nga dara te mënoo ko, dellul nga ni man mënuma, loolu duñ la si ŋàññi. Lan moo bon bëgg nguur ba def loo mënul moo leen nar a dal yéen ñëpp. Maa ngi jégluwaat di leen bàyyi ngeen yeggale.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Salaamaaleykum. Waaw, ñu ngi leen di ziar.
Waaleykum salaam.
Na ngeen def, mbaa yéen a ngi si jàmm rek. Vraiment vraiment débat bi débat bi am na
Waa ñu ngi sant Ça va.
Débat bi am na solo te vraiment yéen a ngi si yoon bi daal. Man nag dama si amoon ay quelques xalaat ak lu ma si bëggoon a wax si projet bi. Gis nga ñii ñi ñuy def nii, li ñuy def nii ñoo ko tey. Ay ñoom Ousseynou lii, gars yi ñi ngi fi nekk, ñoo ñëpp ñoo ko tey. Gis nga Ousseynou Ly de sa gën a siwle rek, mais am na sa ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne fii man maa ngi dëkk Pikine. Am na si sunu cinq députés yi na amoon fii, depuis cinq députés yoo xam ne man ñoo leen campagnal matin au soir ba nu dem Assemblée nationale, ñëpp a changé seen numéro téléphone. Ousseynou Ly de sa gën a siiw rek parce que moom mooy génn wax moo tax ñu sunu cinq députés yi na am Pikine, ñëpp a changé seen numéro téléphone. Boo amul yenn niveau yi, boo amul yenn galon yi, seen numéro du la ko jox. Te dañ leen a battre campagne fii matin au soir, topp seen naaj bu tàng bi, amul lu leen defalul. Mais li Ousmane Sonko wax nii da see baax, parce que génn wax am na si, am na lu bëri lu bëri lu bëri lu mu joué si affaire, parce que bu génnul woon tamit gars yi nii rek la ñuy def, dañuy tëdd rek du nguuru rek. Ousmane Sonko ba muy toog waxoon na leen ko, waxoon na leen ne fii ñëwunu fi pour nguuru, du doon ñëw pour liggéeyal askan bi. Waaye ñoom fàtte, ñoom doonoo fàtte loolu. Ku nekk fu mu nekk nii jox na la, yaa ngi sa oto ten vitre teintée, am say garde corps. Xam nga, même boo xoolee sax, même garde corps yi leen doon campagne, garde corps yi leen àndaloon di volontaire di gérer seen sécurité, ba nu xoolal, ba nu faloo yeneen, xoolal ñeneen la ñu dem uti. Dañ naan yow ay professionnel lañu jëm uti, ñoo xam affaire yi. Te yow te ba nga dugg si terrain yi, di dugg si mboy bi, di dugg si quartier yi gën a garaaw, yow ñi nga àndaloon ñoo gérer sa sécurité, da nga dem ba falu nga sànni leen fële dem uti ñeneen. Ñoo ñëpp ñii leen mel. Mais li lépp li Ousmane Sonko wax nii, man xoolal desee baax. Man dagg naa sama contrat, sama liggéey, di arrêté ko, topp gars yi ndax campagne présidentielle. Daw ma nelaw bu bër set. Élection présidentielle amul benn jour boo xam ne nelaw naa su bër set. Mais ñoom seen jëm bopp ñoo amul ngor, amuñu ngor. Ñoo ñëpp la, ñoo ñëpp, man bàyyuma si kenn, ñoo ñëpp amul kenn ku si am ngor. Te ñoom système politique bu ñu yor, ñoom dañoo yaakaar ne ñi dañoo yaakaar bu nu faloo rek ñun dañuy bàyyi. Ñun duñu bàyyi. Ñun lu Ousmane Sonko, lu projet bu ñu jaay moo nu doy. Fii ba 2050 amul dara lu ñuy tere bàyyi projet bi. Boobu bu leen neexee nag ñooñu am seen yoonu bopp, mais ñun fi ñu nekkoon la ñu nekk. Bu ñu ñëwee fekk nu fa, ñu ngi fa. Bu ñu demee tamit ñu ngi si yoon bi. Ñun Ousmane Sonko kese la ñu topp, topp na keneen. Waaw, loolu laa amoon lu ma bëggoon a sànni si débat bi, di bàyyi gars yi eggal yi parce que kanam tuuti incha Allah, di jégalu nag si débat bi.
En tout cas lenn de laa ciy xamal, man damay wàcc léegi. Ndoy bari na bukki yi sàngoo daru bëy, bari na ñoo xamante ñi ngi woon si projet bi, ni woon dañ koo gëm. Tey bi projet bi taxawee, ñoom ñëpp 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 ñëpp, ku si ne dangaa rasuwaat génne sa jikko. Ñi si yor jikko imbécile bari na. Du seeni député donc, du seeni DG kese, du seeni maire kese, ñi si yor jikko imbécile bari na. Li ma leen waxoon rek, mun nan naa leen, ñun fan nekkoon démb ak bërki démb ba tey ñoom fa sensé wuñu dara. Arme yu ñu yoroon sànni wuñ ko de, dañ koo denc. Bu joree génne waat, dañuy génne jàkkaarlu waat ak yéen rek. Loolu donc mooy wax ji. Fan nekkoon ba tey ñoom fa.
Tete.
Salaamaaleykum.
Mais da nga am écho de.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, maaleykum salaam, maaleykum salaam.
Waaw, maa.